Seetaan naa la keroog, yow ak Aïssatou, ngeen naan Amir Abo na gën a na mun na continuer li muy dal ci kaw Cheikh Yérim. Lu leen Cheikh Yérim def?
Non, Aïssatou moo ne na Amir dem ak Cheikh Yérim. Problème yi, xam nga, Cheikh Yérim ak par rapport ak sortie mi, loolu la. Man Cheikh Yérim awma lu ma ko reproché, parce que ci droit am la nekk, bu ko neexee analyser ko nag, xalaate nu ko neex, ah, liberté am la. Mais man li ma mënul comprendre, Sonko dem ak assemblée, nan la mën a bette Yérim? Loolu rek laa mënul comprendre. Lim toog ne demuk Yérim bett na ma, c'était génie politique. Ma ne ko kon Yérim sa xam-xam réer na la grand, parce que Sonko mii, bu dee man mi deful école maa la mën a annoncé 2 ans ne la moom yàgg yàgg fa la jëm, yow nga def école di jàng géopolitique, xam lépp, nga toog tey ne bett na ma, loolu mënu ma comprendre.
Fan de waa Pastef ñu ngi koy defar.
Loolu nag laa mënul comprendre. Man xam nga, man lu ma comprendre tam dama lay laaj. Néew ma Yérim lan la def, mais loolu même bu ma jàkkaaroo ma dama naan ko grand, lii nan la la mën a SAP yow ba nga ñëw ne lii bett na la? Te man mi nga xam ne, xam nga, doo ma xool ne damay jàngale géopolitique, yow yaa may woo petit tailleur, mais petit tailleur bi xam na ni Sonko day dem assemblée. Yow professeur bi nga xam ne yaay jàngale géopolitique, xam réalité politique, xam réew mi, munoo xam ne Sonko ruube lay def ci gouvernement bi, mais assemblée mooy bëtam, ba toog mu bett la. Man loolu rek laa ko reproché, mais yeneen yi muy wax yépp gëm-gëmam la, droit am la.
En tout cas ñoom Yérim dafa am xam-xam, dañ ko war a suivre.
am na ci sañ-sañ. Waaw, non, Baara moom ku mu bëgg, bëgg na la. Pastef moom waxal leen lu baax, bëgg nañ la. Man li may dëngoog ñoom, bis bu ma taxawoon ne Ousmane c'est un génie politique, keroog ngay gis ñu partagé ma bay béréngu, amaana sax ñu kañotal ma. Mais man maa soxlawul daray Pastef. Man Pastef li ma bëgg ci ñoom mooy jour bi ñu leen di yeew di leen génne réew mi, wala ñu leen di yeewaat di dugal ci kaso bi.
Loolu nga lay yéene.
Donc sama diggante ak ñoom la, parce que ñaata yoon lañ ma dugal ci kaso bi?
Guide de la révolution.
Ñu ka guide lan?
Ñi ngi jaay bracelet, mi ngi jaay de waa feeñal kese, ñoom ñoo jaay ay millions.
Mais man bu dee Sonko, bu dee guide de la révolution, man ma nekk combattant de la démocratie rek.
Journaliste ak kii chroniqueur ya nekk ca feeñal, ñoom kes képp ñoom ñoo jaay ay millions.
Non, xam nga man, xam nga yow tey maa ak yow mënoon nañ Maa ak yow mënoon nañ complot léegi defal bracelet Sénégal 7, Pape Ngagne jox benn xale 1 million ne ko demal jënd, madame Ndiaye jox ke 500 000 demal jënd, fan Sénégal 7 yi ku ne jox la demal jënd, nga dajale xaalis bi pour wan ñi ne nit ñaa ngi jënd si.
Loolu yow mi sax mënoo ko.
Pastef ci propagande lañ nekk, nekkatuñ ci réalité ne parti bi fii lañ toll. Déedéet, ñi ngi propagande ba léegi, parce que kuy propagande rek mat le woo. Doxalinu Pastef boo ko xoolee rek xam ne ñi ngi cité, parce que ñi ngi propagande nit ñi, maanaam ñi ngi wan nit ñi neex deret. Ousmane Sonko ngi wan nit ñi damaa baax, damaa accessible, damaa am yitte, parce que bañ ko falee da doon fuuy di cëppi cëppi ci kaw nit ñi, kenn amul accès ci moom. Dem na nag bañ folle ko, mu bëgg leen wan ne liggéey bi moo taxoon ma injoignable woon. Du dëgg, dafa fuuyoon beew di cëppi cëppi ci kaw nit ñi. Léegi nag Yàlla delloowaat na ko, xoolal ba mu tolloog ñun même ligne, tolloowaat ak gars yi même ligne.
Tolloowul ak yow de, yow.
Waaye Ousmane Sonko maa ko tane sax.
Tu es le petit tailleur.
Maa ko gën a libre sax, maa ko tane parce que maa ko gën a tranquille. Boo ko xoolee xam ne tranquillité newul ci moom. Léegi nag comme nee na daa am ñu ñuy fay ñu dem ci plateau bi ne waaj ba jekk, xam ne moom jox na Jomaay état de grâce. Xam nga dafa daloon Jean Michel Sène, te boobu dossier laa bëgg a jeexale problème mu Sonko.
Waaw, man parce que man tamit foofu dinaa ki tëj. Xam nga Bachir Fofana daf ci bind ab livre. Lu nu mel aussi tamit baax na ñu daal di koy fësal. Bachir Fofana yónnee na ma ko, mu tuddee ko Bachir aveu signé, daté et envoyé, ASER AEE Power Sénégal, lumière sur 37 milliards dans les ténèbres. Bachir Fofana nag moom bind na ci ab livre moom.
Waaw, xam nga Bachir bind na ci livre, maa ngi koy remercier sax, di ñaan ñëpp ñu dem jënd livre bi. Dossier bi dafa am théorie ak pratique. Man dossier ASER bi, man damaa pratiquer, man théorie wu ma de, damaa pratiquer, mooy damaa wàcc ci terrain bi. Xam nga lu gën a gaaw mooy sans fi dane fii la électrifié woon, man ak Thierno ñu dem fa, gisuñu dara. Loolu moom amul lam-laamee, comprendre nga?
Demoon nga de.
Xam nga théorie ak pratique bokkul. Man damaa dem pratiquer, taxaw ne leen cent mi li muy wax du dëgg. Bokk naa ci njëkk taxaw ne leen kii li muy wax du dëgg. Village yi mu wax da ko électrifié sax, ba tey dama ko contesté, dama ne du dëgg, desu courant Macky Sall yi la. Falaa taxaw ba léegi. Te dossier boobu dafa ñett ñii, dossier boobu, quels que soient les résultats, xam nañ ni dossier bi dina dem seen kaw. Mooy Abbas, Sonko ak moom mii. Ñoom xam nañ ne dossier bii dossier bu tàng jër jër la ci seeni loxo. Waaw, ñoom xam nañ loolu de, te ragal nañ lool ñoom.
Très à l'aise.
Ñoom ragal nañ dossier bi moom. Fi mu ne nii ñoom li ñuy tiit mooy Diomaye Faye jaar ci dossier bi dal seen kaw. Ñoom fi mu ne nii lu ñu bàyyi xel la di ko tiit. Est-ce que xam nga luy problème li tax? Est-ce que xam nga lu tax Birame Souleye Diop nekk ci dossier bi en l'aise? Pourtant Birame Souleye moo ne woon patron Jean Michel de, moo nekkoon ministre de l'énergie. Xam nga lu tax Birame Souleye doo dégg sax ñu xaw ñu wax nit wax ba tudd ko ci dossier bi? Parce que da cee deful dara, dafa maandu. Lu mën a xew, Yenn yi du ma ci sori, mais moom Biram da cee maandu. Moom ay mbiram kenn tudd ko ci, kenn woowu ko témoin bi coow li lëjee. Déggoo ku ne laaj leen Birame Souleye Diop. Est-ce que gis nga, dégg nga Sonko bi mu naan Jean Michel deful dara, nee na laaj leen Birame Souleye Diop patron. Birame Souleye patron de, mais Birame Souleye da cee maandu. Birame Souleye moom ab ragal la, teel naa xam fa mbir ma jëm, mu neutre ci. Cheikh Diba mi nekk ministre des finances, est-ce que dégg nga ku ne leen laaj leen Cheikh Diba marché bi wala nangam? Te sans bi mu jommee, Cheikh la dem bind lettre de ba mu jommee. Léegi nag xam nañ fi tournure bi jëm. Dama gis nag parquet financier def ci benn communiqué boo xam ne à peine ñi mën a lire te dégg droit xam nañ ni ñun suñuy 37 milliards moom ñii waruñu ko, parce que ne communiqué bi ñi ngi ko basé wu ci benn plainte boo xam ne AAPO Espagne moo ko def contre AAPO Sénégal, ñu déclenché ci information judiciaire. Mais te loolu du mbir mi, Penda.
Mbir bi lan la?
Mooy 37 milliards yu génnee Banque Santander dugg ci réewum Sénégal, ñu war ci électrifier ay villages, ba tey mënuñoo gis dara. Man communiqué bi loolu laa ci doon xaar. Communiqué, xam lu ma ci doon xaar? Ñu ne information judiciaire bu ñu ubbi basé wu ci 37 milliards yoo xam ne Banque Santander décaissé na ko, dugal ko. Léegi 37 milliards yooyu ci la ñuy ubbi enquête ba xam xaalis bi fan la, nu mu dugg ak lan la. Jean ba muy bind lettre ne financement yi dañ ko bloqué, xam nga lu mu waroon jiital? Li ñu joxoon de liggéey nañ ci ba mu toll fii, waaye li ci des la ñuy xaar. Question bi lañ doon xaar mooy jox naa Penda sama 37 000 francs di ko ndugguloo, dem na ba ndugg na ba mu jeex, mu woo ma téléphone ne ma li nga ma joxoon de jeex na. Lan laa koy def? Du ma ko nag lan ak lan nga ciy jënd? Ah, mu tegal ma lii ak lii laa ci jënd. Bu yenoo maanaak li ma ko joxoon, ma ne mu ne ma lii a manqué, ma dellu. Ñaata nit lañ jox dépasse, ñu dem ba marché, woowaat seen jëkkër ne ko tey de marché bi dafa changé wala marché bi dafa naqari.
Waaye fu mu ne nii, comme docteur Abdourahmane Diouf hérité na ci biir dossier.
Ci laa jëm si. Moo tax communiqué bi contexte bi la. Xam nga communication contexte la. Ousmane Sonko li mu def fee démb rek contexte la. Pour sa communication jàll day am contexte. Tey ji am na sujet yoo xam ne suñ ñëwoon fii di ci waxtaan, day mel ne dañ ñoo commandé pour ñu ñëw wax ci. Du saf xorom. Mu ngi mel ne lu jàll barki démb, lu war lu xew xew na bu yàgg, Jomaay remaniement na ba mu passé, ñu ñëw bëgg cee waxtaanaat. Xam nga loolu kadik na. Mais actualité bi, contexte bi mu tombeel moo tax suñu émission bi mën a am audience, parce que ci contexte la. Mooy communication contexte la. Contexte bi communiqué bi génnee ngay xool. Abdourahmane Diouf jël na ministère ba.
C'est le petit tailleur. Dama jaaxle.
Génnal ci li nga nekk.
Peut temps yi da ngay utiliser suñu ay termes journalistiques, ay caduc na, ay lii daay moom gis naa ni sa àndandoo ak mel ni Fatima.
Mais boo ànd ak Fatima Coulibaly, booy ànd ak ay sàcc, lu ñuy wax sàcc yaa nga ne man kii mënatu leen ma génn si. Xoolal léegi, Abdourahmane Diouf jiite na direction bi, jiite na ministère bi, nekk patron Jean Michel Sène, war a lijjanti lu xew ASER. Mooy benn contexte bi communiqué bi génnee. Deuxième fois, dàq nañ Ousmane Sonko mi ne woon Jean Michel deful dara. Dàq nañ Yacine Fall mi nekkoon ministre de la justice. Ñu indi ministre de la justice boo xam ne lu ko waay mën a waxal moom, liberté ak démocratie, wax dëgg yàlla, moom rek la doon défendre.
Waaye moom dalul xelu Sonko de.
Non, Sonko moom kenn dalul xelam, man mi sax daluma xelam, loolu du problème. Ma maître Moussa Sarr ak lu ma ko contre contre, man du en tant que avocat du ma jël avocat maître Moussa Sarr, loolu moom sama yëf la, c'est affaire personnelle. Waaye ministre de la justice bi mu ko dénk, c'est-à-dire que askan wu bari ba ci man sama xel kii na ci moom, dal na ci moom, parce que da doon défendre droit ak ay liberté, di ñu wax loo xam ne parquet bi da ko war a def, wax ne war a wax ne nit ñi dañ leen war a yamale. Kooku bu ñëwee jiite justice, da lay leer na njaaxaanaay lay tëdde. Bu dee nag lim ñu wax lay def, gars yi nag tagg leen day teel, donte maa ngi ko bàyyil benn prox ndoll bu ma ko critiquer di ko xaar. Mais pour le moment da lay leer ne moom du jël dossier di wut ku ma am ndey ku ma ñàkk ndey. Abdourahmane tamit li ko wër te wóor mooy lii di ASER dafa war a lijjanti ba xam xaalis bi fu mu dugg, dafa war a fexe ba Sénégal courant bi ñoŋ.
Ak courant bi de temps yi ñu ngi ci ay délestage.
Merci, damay ragal sax ne sabotage la, loolu laay tiit. Loolu moom dama maa ngi koy sóoraale léegi.
Sabotage la.
Abdourahmane boobu, parce que dàq nañ Sonko, mën na am ay mafia ci biir, mën na am laa wax nag.
Ci boppam sax keroog bi muy wax courant bi daa coupé.
Waaw, dàq yooyu yëpp, man yooyu yëpp day xew-xew la, yooyu yëpp c'est à vérifier. Waaye dama ne contexte boobu nag la communiqué pour pôle judiciaire financier bi génnee, te da nga ko waroon a am ba liiraat ko. Boo ko amoon nii liir ko, sénégalais yi dinañ comprendre li may bëgg a wax lan la.
Mu ngi woon ci samay document.
Merci beaucoup. Nga boo liiree communiqué bi, yow dégg nga tubaab, xëy na olof nga dul dégg, mais boo ko faram-fàccee si olof da nga xam ne ñun suñ 37 milliards moom, boo moytuwul ici repose à la paix.